Moo laaj wala am na ñu dégg moo war a wala lan la?
Waaw, xam nga sëriñ, maa ngi lay nuyu. Lamb moo demee noonu, parce que lamb boo ci jëm dafa laaj concentration. Yaa ngi dégg? Du damay dajeeg Siteu rek, sama lépp dama koy yaatal. Maanaam concentration moom ma waroon man. Moo tax lépp lu ma ci doon def dama ci am vigilance. Yaa ngi dégg? Parce que bés bi moom moo ko laajoon. Waaw, parce que du ma ne Siteu laay dajeel rek damay def lu ma neex, déedéet. Je me concentre sur Siteu, adversaire la, ñu war a bëre benn dimanche. Waaw, loolu la.
Ok, keneen, keneen.
Lac de Guiers, maa ngi lay nuyu baax. Da ngay ñëw léegi-léegi, dañoo gis si li nga xamante ne mooy si côté Siteu. Mooy si décision bi nga xamante ne CNG koo jël. Li nga xamante ne mooy valider victoire bi. Donc dugaloon na recours.
Moom la concerné, parce que man arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre mi fa nekk, CNG moo ko fa teg. Man bëre naa ko lu mel noonu, combat bu mel noonu, maag Modou Lo, ñu gagné ma par point. Boo seetloo ba mu. Yaa ngi dégg? Bon, bëre naa ko ak Modou Lo. Yaa ngi dégg? Moo tax ba mu da ba ñëwee ci côté saako yi ma génn. Donc kon donc lamb ji comme noonu la demee, arbitre c'est le maître du terrain. Ñëw naa, dox naa ci kawam, la ma waxante si signature ba def naa ko. Signature li ñu ci wax yëpp def nañ ko. Moom mooy fu mu teg tànk danaa ko jëlee foofu, Yàlla def arbitre yëkkati sama loxo, loolu la.
Keneen.
Lac de Guiers, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Lac de Guiers, gis nañ sa bëre ak Siteu. Siteu ndegam jàpp rek, yow doo def action bëre. Foofu lan moo ko waral? Gis nañ Siteu bu defee action. Siteu bu jàppul, yow doo def action bu bëre.
Siteu bu jàppul du ma def action.
Siteu bu jàppul.
Waaw.
Yow doo bëre.
Siteu bu jàppul man du ma bëre. Waaw, mais lamb noonu la, nit ki boo jàppul kay, boo gisul bunt kay doo bëre. Man bu ma gisee bunt rek laay dem. Il faut que ma gis bunt. Man sama lamb yëpp du ma ñëw rek corfo corfo samay combat.
Lu tax nga tee sa bopp ci combat?
Non, teew ma sama bopp, bëre naa. Bëre naa. Te ku xool ci làmb ji, Lac de Guiers musul bëree combat bi. Samay làmb musul demee nii. Tey dama ñëw bëree correctement, jaaral lépp ci yoon. Waaw, mais nag Siteu nag du cuune. Dañu wax ne dëgg. Yaa ngi dégg, du cuune. Ku dem ba jël avance Lac de Guiers numéro 2, am na foo ko teg. Yaakaar nga pour daan Lac de Guiers numéro 2. Yaa ngi dégg, bu ñu waxantee dëgg rek, champion la. Waaw.
Keneen.
Lac, lu tax mu jafee daal? Lu tax mu jafee daal?
Kan?
Yow, lu tax nga jafee daal?
Entraînement rek, loolu kese la. Entraînement, dallu, respecté ñu nga war a respecté. Waaw, entraînement rek.
Lac, maa lay nuyu baax di la siyaar. Sama question mooy.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Sama question mooy décision bi nga jëloon ci combat bi, décision bi nga jëloon ci combat bi, da ngay est-ce que bi mu demee 10 minutes, ñu mi-temps dellu si waat 10 minutes, est-ce que xalaatal nga combat bi dina jeexee nii?
Lac.
Nga baal, foofu dama fete point d'interrogation. Non, dama ci tontu loolu.
Bàyyi leen ko.
Non, dama ci tontu. Non, mun ma ci tontu, ngeen baal ma. Non, non, dama ci tontu, baal ma.
Ay dem nañ ci keneen. Na Mansour wax mu jeex. Na Mansour wax mu jeex. Ayca Mansour, kàddu gu mujj.
Mansour, kàddu gu mujj gi.
Bon, di rafetlu jotaay bi, di remercier les lutteurs, les deux camps laay wax, di remercier sama papa Mohamed Ali bu baax a baax a baax, ndax moom sama papa la wax dëgg Yàlla. Di remercier Père Max, ndax Père Max aussi man mën naa ne ci Jàmbaar Production la bokk, ndax bu gisee lu baax daf may woo xelal ma. Wax dëgg Yàlla, man mbëri sax du ma traité ak ñoom, man seeni manager laay traité. Surtout mën naa monter combat am, toog 3 mois du ñu déggante, ak ni mu mën a nekkee sama frère, moom mën na ma seede. Père Max laay waxal tout le temps, Père Mohamed Ali laay waxal, parce que man dama gëm ni nit boo organiser combat, on n'a pas besoin des lutteurs, parce que ñoom c'est des professionnels ñu war a bàyyi ñu noppalu. Seeni manager dañoo am benn rôle bu ñu war a jouer, mais à chaque fois si les promoteurs dañuy teggi les managers dem di discuter avec les lutteurs, dafay indi ay problème, da ngay ni affaiblir les managers. Te manager tey dafay ànd ak mbër bi bu démb ak barki démb, ànd ak moom bu dara dul dara. Donc tey mbër bi ak aura bu mu mënti am ak lu ko mënti dab ci àdduna, tey continuer di traiter ak le manager, ndax le manager est le représentant du lutteur, et je pense que loolu c'est très important.
Te nag mbër yi, am na ci mbër yoo xam dañoo am kóllëre, boo leen woowee sax dinaa la wol sa manager, et c'est très important. Di leen remercier bu baax, Père Mohamed Ali, di remercier sama papa Max Mbargane, xam ne léeg-léeg mu sànni ma ay xeer, mais bon, sama papa la. Di wax ni aussi di remercier Lac de Guiers numéro 2. Wax dëgg Yàlla, il a accepté de lutter avec Siteu. Siteu aussi, nit ñi xam nañ sama relation ak moom. Waaw, di wax ni rek ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen wax ni li des seen carrière yàlla na rafet, parce que xam nga ñun organiser lañ am, mais bu jeexee ku nekk da ngay jàll ci leneen. Y a pas d'animosité entre les lutteurs. Di remercier aussi la presse, comme li may wax à chaque fois, presse bi ay jàmbaar lañu, parce que à chaque fois ñu ngi daw fu nekk di jëli ay contenu, muy góor ñi di jigéen ñi, fu ne ñu ngi fay dugg di wut ay kii interview, ah xaar ma jël diw, xaar ma jël diw. Te loolu di wax ne un métier noble bi nga xamante ni ñu ko nañ leen ko yombalal. Tey presse bi ku mu soxla nañ leen ko yombalal, ñu xam ne tey bu ñu siwee, c'est en grande partie grâce à la presse, parce que nit kenn mënul promouvoir sa bopp. Ay nit ñoo lay promouvoir, di la defal li nga xamante ne yow mënuloo ko sa bopp. Wax dëgg Yàlla, man di leen wax ne tant que maa ngi tëgg làmb di organiser, la porte de la structure Jàmbaar est grande ouverte bi nga xamante ne est grandement ouverte pour la presse, la presse en ligne ak képp ku mën a ñëw, ñu ñëw ñu liggéey ensemble. Di remercier aussi le CNG, ni ma ko waxee woon sànq, ndax seen collaboration bu ñu liggéey ak Jàmbaar rafet na trop. Mais di féliciter nag la structure Jàmbaar Production. Jàmbaar, comme ni à chaque fois, ñi fa nekk di liggéey ñoo gën a bëgg Mansour Jàmbaar. Am ñoo xam ne samay kilifa lañ, mais dañuy sonn ci affaire, man damay mujjee rus. Ku ci mel ni Papa Sow day bàyyi léppam. Mën naa ne tey man ginnaaw maam père ba sama lépp Papa Sow la. Waaw, man ku laal Papa Sow laal nga ma. Ginnaaw maam père ba sama lépp Papa Sow la. Grand Assane Ndiaye, di leen remercier bu baax a baax, ñoom Papa Gueye assurance, di remercier sëñ Dame, grand Alioune Sarr, grand Mamour Thioune, ñoom Pape Kébé.
Mais Mansour, doo dem te waxoo si mouvement bu bees bi nga xam si moom nga war a lancé.
Non, di wax ne rek loolu beneen aspect la. Ñu ngi ci côté làmb, dañuy wax ci làmb, loolu c'est dans un autre domaine. Fallou, yow waaw, wax baaxul, yow tu es mon frère, yow maa ngi yow ay frère lañu. Di wax di remercier waa Jàmbaar, foofu laa nekkoon, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Mansour, jaaykat yi ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi lay gërëm. Saa boo tëggee bis bi ci seen bopp. Ñi ak ñi nettoyé stade bi, douche yooyu, di leen gërëm.
Waaw.
Douche yi ba leen set ba avant mën cee dugg grâce à ñii.
Mais
leen bàyyi xel.
Xam nga
Ndax yaa ngi leen di jàppale te bokk nga ci promoteur yi nga xam ne saa bu la bëggee gis yomb na pour ñu gis la. Ñoom ñooy nettoyé douche yi ak lépp ba nit ñi mën a jàpp julli, na leen di bàyyi xel.
Non, Fadel, ce que je dis souvent, ce que je dis souvent et de façon très humble nag, ñun on est des Sénégalais. Au-delà de l'aspect organisé làmb, nañ joxante cër, ñu respecter tous les corps de métier. Loolu dafa am solo, c'est très important. Tey làmb ñu ciy liggéey dafa bëri, ku ci nekk cër bi nga ci am nañ la ko jox, parce que tey ñun ñoo bokk réew mi. Bu ñu bëggee tey ku nekk am lu mu gis nga kii la may wax, lu tax ma jàpp ko, dafa fekk xaritam génn àdduna, mu tabaxal yaayam kër. Acte boobu mu def moo tax ma jàpp ko. Loolu il faut nga am un grand cœur pour mun ko def. Man looloo tax maa ngi moom ñu am benn link bi, parce que dama xam fu mu toll, lu mu amul rek xolam moo ko xañ, parce que lu mu am da koy bokk ak nit ñi. Et loolu tey, loolu ñun sénégalais noonu la ñu war a doxee. Ku ci nekk rek loo am nga jéem a rek fexe ne ci yaatalee nit ñi. Làmb ji, promoteur mën nga ko tëgg, mais moo làmb ji. Boo tëggee làmb naan sama bës la, moo bës bi ñu ngi ko bokkal dafa bëri, parce que yow kese mënoo régler sa bës. Donc nañ ubbi xol yi, ñu yaatal bunt yi, ku nekk ñëw ñu liggéey ensemble. En gros loolu laa amoon pour wax ko, di remercier ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama papa bu baax a baax. Merci beaucoup. Man li ma waxoon démb laay waxaat tey. Li tax ñu tuddee ko làmb, dafa nekk Parcelle, nekk suñu kilifa, moo tax tuddee ko làmb. Donc muy nit ku baax, di nit ku humble, di ko ñaanal Yàlla li muy mébét ci li mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Di remercier aussi le directeur de la LONASE, monsieur Doura Baldé, pour son accompagnement. Wax dëgg Yàlla, jàppale nañu bu baax a baax a baax ci combat bi. Doura ku baax la, bu ñu boolee wax dëgg Yàlla waa Jàmbaar réccu wuñ ko. Te Jàmbaar li muy liggéeyaat ak mbër yu mën a tëgg, ce sera avec la LONASE bi nga xamante ne tey désormais c'est un partenaire de Jàmbaar Production. Loolu la amoon pour wax pour terminer. Di nuyu nag sama papa bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu sama papa Père Ali Sow, ndax yaram bi dafa xaw a sutante, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ba fëggu boppam, incha Allah. Aywa, ñaari mbër yi quoi, pour ñu gën noonu, ñaari mbër yi ñu remercier ñoom tamit.
Waaw. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñi ma doon ñaanal ci combat bi, di sant sama mbokku séeréer, leyaw fole séeréer, content nam na nuun fop, leya nuun nga miina ci ñun. I fas yéene yoon fa nuun rek, ñu do drapeau le toog anu séeréer a refna rek o yaako yof toog in. Waaw, di sant ñëpp, di sant ñi ñu jàppale ci combat bi yëpp, parce que tamit ku nekk ma ñaanal, ku nekk, ku nekk ñi may ñaanal sax xaw ma fu ñu nekk. Waaw, xaw ma sax fu ñu nekk. Wallaahi, ku ma dégg rek dafa naa ma maa ngi lay ñaanal. Léegi nag loolu noonu du man, Yàlla rek laa koy sante. Waaw, di leen wax ne loo leen ma sopp benn rek, sopp naa leen ko fukk. Waaw, loolu laa am lu may wax. Di sant Mansour, di sant Lac de Guiers, di koy ñaanal moom mu am jàmm, moom mbër mi. Waaw, am salaam. Mansour tamit mu am jàmm, am salaam. Di nuyu ménagère am, waa Père Ali, suñu papa la, suñu lépp la. Di sant tamit Max Mbargane bi. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal, kontaan tamit si journaliste yi, di leen wax ne sant nañ leen bu baax. Waaw, ñun di loolu laa mën a wax.
Waaw, sëñ Babacar, ñu ngi sant képp ku teew fii ci bés bi tey, di sant journaliste yi, di sant Mansour, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di nuyu suñ papa Père Ba, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed. Mansour, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Yàlla lañ la Yàlla bàyyi, Yàlla la Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Di sant sama mbokk soose yi, mbaadi mbandinkol ana kam moy laal Allah duwa futata nan muna la baadiŋolu ŋal tele soto bii, ŋal tele soto saama. Mbal dano laji hakko to ɲa fan fan. Parce que bii a keta ɲaa wo ɲaa ŋal tele soto. Mba daa wo daa duniyaa kono mbal dano lo duwa la. Di sant tamit séeréer yi sama côté yaay ñëpp, maa ngi sant séeréer yëpp, waa Caajaay, waa Mbuur, yaa ngi di waa Mbóojeen, Caajaay dëkk bi ma juddoo. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yaa ngi dégg, képp koo xamante ne da doon jokkalanteeg sama yaay, nga doon séeréer, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di sant waalo waalo yi nag, pëlu waalo yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waalo képp koo xamante tund waalo foo mënti nekk rek, ak képp koo xam ne deret waalo waalo mooy daw sa yaram, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Di sant waa Géejawaay bu baax, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa Yàlla def jàmm. Di leen jéggalu bu baax a baax ci bruit bi ak coono gi, parce que tamit àq dafa sew, doo xam ku feebar ak ku feebarul. Ñu ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp. Sama papa ju baax bu dëkk Parcelles unité 26, moom 2 jours combat bi mu ngi doon foofu toog, ba ma jógee géej fa laa ko fekk mu toog, dafa mujjee wàcc liggéey ci sama combat bi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di jéggalu seen waa kër baax a baax a baax. Di sant ki nga xamante ne mooy Tons, sama papa Mouhamed Ali Ndiaye, sama papa Ali, sama petit frère Khalifa, ñoom Mara bu Brooklyn, ñoom Pape Sarr, gaa yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Sama rakk, sama petit frère, jarul may lim turam, xam nga la. Beneen bis toppaat rek li dama ko téye sama xol, mooy Siteu. Waaw, maa ngi lay baalu àq baax a baax. Waaw, ak nu mu mënti demee rek, lamb moo ñu boole, sama rakk nga te sama rakk ngay mës a doon. Waaye maa ngi lay jéggalu baax a baax. Nga ne sa yaay dama baal àq baax a baax a baax. Baal ma àq baax a baax. Waaw, maa ngi lay
Xam nga communication dafa grave.
Dëgg la.
Moom bi may ñëw rek mu ngi naan boo demee nga baalu ma Lac de Guiers.
Dëgg la.
Mais moom tamit mu ngi lay baalu àq. Moom ameloo ma benn àq.
Dëgg la.
Man moom Du mos a deñ.
dafa sew gaynde, waaw. Wallaahi.
Waaw.
Maa ngi lay jéggalu baax a baax a baax. Yal na la Yàlla defal jàmm. Li nekk sa kanam nag, yow yaa ko xam, yaa xam mébét bi. Yaa ngi dégg, nit du soxor. Te wallaahi sama xol dara nekku ci. Yal na la Yàlla defal jàmm. Li nekk sa kaw sa kanam nag, yal na ci Yàlla sotti ndox mu sedd. Di nuyu suñu papa Maska Mbargane. Yaa ngi ak képp koo xam ne topp na la, gaynde, fonkal, fonk leen, jàpp leen. Yal na la Yàlla fay sa xol ci barke Seydina Mohamed. Père, maa ngi lay jéggalu baax a baax. Waaw, maa ngi jéggalu ñëpp nag, na ñëpp balaax. Jërëjëf.